Am na lu am solo ci saar wi ñu bëgg a waxtaane. Defe naa ca geen ba am na salaamun hiya, am na salaamun hiya. Salaamun boobu xataa matla'il fajri la. Fajri boobu du fajar ji ñu dëkkmal. Fajari jooju mooy fajar ji mujj ci àddina. Ñu leen basañ gi ñuy wax suuf yi juróom-ñaar, taxañ mbaar mi ñuy wax asamaan. Yaana yàgg na, dëgër na, waaye nag dañ ko fi indi. Suuf si la wax, yàgg na torop, yaana torop, matale na torop, waaye dañ ko fi indi. Ki ko fi indi nag daf ko fi jële. Wa samaawaatu matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa taala. Wax na fale yowma yunfiqu fi suuri fa sa'iqa man fi samaawaati wa man fi l ardi illa man saa allahu, illa man saa allahu, ila an yasa allahu nag moo ci tegu. Ila man saa allahu, ila an yasa allahu, suma nufiqa fi uxra, ila an yasa allahu suma nufiqa fi uxra fa isaahum xiyaamun yanduruuna. Bés boo xamee ne góor gu tedd gi maam Yàlla bëgg na nag film bi arrêté muy àddina, ndax film rekk la, mu téye nawet, téye noor, téye juddu, téye ëmb, kenn dootul ëmb, kenn dootul wasin, kenn dootul bootu, jant dootul fenk, bidéew dootul feeñ, weer waxi noppi. Mu daldi sant géej gi mu ñiis, mu pétrole ko, taal ko, mu mel ni daay. Waaw, isa shamsu kuwirat, jant bi lumière bi la ñuy rocci, bàyyi fi mburu mi. Danaan dulle nag te dootul leer, danaan dulle te boo tàllee sa loxo doo ko gis. Dañuy dindi lumière bi, bàyyi fi xottu xottu weer fi, mu mel ni lampe bu bulle. Sunu borom yebal ku ñuy wax Sijil, ne ko taxañal ma suuf si, boqal ma ko nit ñi di taxañe basangam bu jógee bay dem wala buy dem te àggugul fa mu jëm. Arrêté yépp nag mu ngi xew bésu Tamxarit. Tamxarit ji dafay dajeeg bésub àjjuma. Tamxarit yoo xam ne 10 fan ya àjjuma la dajeel, ci la àddina tukki. Mu ngi doon nag 6 heures ci ngoon, du doon 7 heures, du doon 8 heures, 6 heures yi ngoon ci la yàllay tukkil àddina. Wan weer lay dajeel Tamxarit. Ban lim ci Tamxarit? 10 fan. Ni ñu koy defee nag, du ñu dugg ci dëkk rey nit ñi, génn dem ci kër gi rey nit ñi, dem ci réew ma la rey nit ñi, dem fi rey mbaam yi, dem fi rey xar yi, déedéet. Benn piton rek la ñuy laal, ñépp fay. Gis nga làmp yi jóge Dakar ba Saint-Louis, benn poto na koy fay. Sa néeg ak sama néegay fayandoo. Mbindeef rek mu gëmul borom bi su amee xereñ bu mel noonu, masa Yàlla. Te nasaraan yi nga gis ak yaxuut yi, seen xam-xam yi ñu di naw, Yàlla leen ko joxoon à condition ñu mën xam-xam bi trahir condition yi, mu am ngor gu toll ni ba kook ñoom te di leen xaar bés. Waaw, Damay wax gaa yi ne leen man de wax dëgg Yàlla yéem jafeñ na ma torop, yéem mbindeef ak jëfam rek jafeñ na ma torop. Aj naa ko foo xam ne nag ku fa aj sa bos balaa ngaa yéem dina yéex. Dama ne ingénieur yu mën a jàng yii defar luy dem ci asamaan, di defar lii nuur ci géej, di defar bomb yu rëy yooyu ñuy wax fetal koy yebal te doo ca ànd, yooyu yëpp duudu doy na waar. Waaye xam nga lu ma bëggoon, làmb mii ci giiw mi tey lay yi te kenn mënu koo sempi, dama bëggoon kenn ci ñoom ku naw boppam ñëw sempi ko, kon ma naw ko. Làmb ji mooy kooku ñuy wax dee, muy tas kër yi. Dee moom muy tas kër yi, di tàggale jabar yeeg jëkkër yi, bàyyi yeeg doom yi, soof lool. Ingénieur bu ci waxkat ne dafa xewul suñu dëkk moo tax waxul dëgg, xew na fa, da ci mënul dara. Ku ci wax ne yëguma ko waxul dëgg, bàyyam deena mbaa yaayam, amul benn bakkan bu ko bëgg nag. Góor gi samp ko fi ci maam Aadama ba ilaa yawmil xiyaam, ku ne mu digle ne dinaa la ko def te mënuloo làqu ju fa tax fu tere mu def la ko. Aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin musayyada. Lëf kooku soof ba dee, di tas këri nit ñi, di yàq nelaw, di dog mbégte, di tax ñu jàptal doomi jàmbur ci bàyyi bu ko jurul. Fekkoon lëf ci loxoy nit mu fexe keneen yor ko, mu fekkoon commandement ci baat fexe keneen jël ko. Ku soof kooku laa ne ko am mën-mën nanu ko fi dégaasee, lakkal nanu torop moom dee. Ku ci mënul dara nag booye ba tekki sa ngeen rek te xam ne loo fi defit dara ci sa kaw la jëm si moom waa jooju. Déedéet, Keita wax na dëgg, nee na kenn déggagul benn dëkk buñ ne dee xewu fa. Ma ne ko déedéet, moom dëkk booy dugg di nga romb armeel ya, doo fa dugg, wala boo ko rombul booy génn romb armeel ya. Ñu sanc yi, ku sanc baagal fa nga wutal ko place moom sanc koo dajal sax sa dégg neenu làkk déggante wu leen, soo ko nee nii rek mu xam gis que dire lu yi sax boo leen nee nii waa kay ko. Amul fu mu àggul, amul fu mu xewul. Léeg-léeg maa nga xale di tukki jaar ci dëkk yu sori, wala ma ne ci avion jaar dëkk bu sori ci àll bu ruq bu tuuti, ma ne ki ma dendal mbaa yëg nga ne dëkk bi malaakal mawtu xam na fi, mos na fi ñëw sax, mos na fa gane sax. Foo nekk lu mu ruq-ruq dina la fa fekk. Dale bañ la joxit doo ko paase. Yàlla ne na am naa ngor gu toll ni du ma avancé kenn, du ma la jëppi ba wàññi la li ma la rëddaloon, mais du ma kontaan ci yow it ba yokkal la. Isaa jaa ajaluhaa laa yastaaxiru saa wala yastaqdimuun. Noonu la buur di mel, lu mu xas war day continuer, du soppeeku. Boo déggee mu naan fa bi ayyi hadiisin ba'dahu yu'minuuna, moom lu ngeen di déglu jan wax ngeen di déglu, su ngeen dégloo tey waxit du ngeen déggaat ku wax. Man maa waxoon te du ma waxaat, li ma waxoon rek laa wax. Bi lislaam di door a xew, kenn rek di julli, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata làkk la waxoon ne moom la ñuy julli suba? Waaw, ba muy door a xew ñaata rakka lañ waxoon ne moom la ñuy julli suba? Ñaar, mooy yi nga julli tey ci suba. Tisbaar nag lu mu ci waxoon? Ñeent. Lu mu waxoon ci or par at? Waaw kañ bi mu koy santaane kenn naa ko gëmoon.
Bi ñëpp ñëwee tax na mu yokk ko. Impôt bi lu mu commencé woon ñetti tànk, fu mu ne léegi? Waaw kay, mata dee ngoog. Ku mat bu waxee rek li mu waxee am. Ñàkk client li ma wax am, ami client li ma wax am, ñëpp nangu li ma wax, fi laay yem, ñëpp bañ. Piis bu neex sax boo ko fi indee ñu xëccoo ko, nga indiwaat ñu xëccoo ko, boo dellu sa yokk ci sëf. Waaw, waaye ne ca la nga ne woon rek ca maam Adama. Julli yi ñaar rek laa wax, bu ñëpp nangoo ñaar, bu ñëpp bañee ñaar. Tisbaar ji noonu, weeru koor wi wenn weer laa wax. Kooku boo gisee mu ne fa bi ay hadiisin ba'dahu yu'minuuna, neex naa defanteelan ci lëndam la oote, waaye ootewul ba ñëw yu mujj yàlloog nit ñi. Ñëw leen bañ ne bëreet mu ne poset, déedéet, def na fa tekk rek taxaw ku ak si fekk fu ko lomb daj ko. Waaw, kenn du ko dëgmal Yàlla, kenn du ko dëgmal mu jox la gannaaw, déedéet. Te ku àgg duggaale loo bëggoon, wacc ci biti loo loo ragaloon ak loo siboon. Baara, ñu ngi laa nuyu, maa ngi laa jotal. Ku ko gëm baax na, ku ko gëmul baax na. Man représenté laa ci côté bi ma nekk ci l'islam. Ku fi nekkoon présenté Abdou Diouf fii, su ñëwee ci sa tante bii wax la lu Abdou wax, danga koy déglu. Man ñi fi nekkal Yàlla ci laa. Ku xam loolu looloo am, ku xamul loolu looloo am, ku réere loolu looloo am, ku ko réere itam dinga ko xami bés. Waaw de, ma di la jotal nag ngërëm ak ki moom lislaam, yow Baara, yaag say bokk. Di la jotal ngërëm ak jaraafam juri ji ñuy wax Rasulullah. Matu la yuuxu de. Waaw waaw, bu dëgg ji bi am lu jib saama saxaar gi lu mu yuuxu, man yuuxu loowuma ko. Bi Madou Sall jël see ba ñuy toll ci koñ bi, maa ngi ko naan dëgg dëgg Duudu Baara, Yàlla baaxe na ko. Bi ñuy ñëw, wax naa la ne dama noon damay noppalu ko parce que damay indoo prix, mais li ma nekk sama néeg yëpp nelawuma, wallahi maa ngi xalaat baaraak doxalinam ak passage. Ma ne Duudu Baara Yàlla baaxe na ko kaar, ndax léeg-léeg nga gis ku mébét lu baax lool lool, waaye Yàlla joxu ko mën-mëni def ko. Am déet? Léeg-léeg nga gis ko am mën-mën lool lool, waaye Yàlla xiiru ko ci def lu baax. Léeg-léeg nga gis ko am mën-mën, Yàlla xiir ko ci, mais dogalul mu sotti. Kon bu la joxee mën-mën kaar, Yàlla na yokku, xiir la ci lu baax, Yàlla na ko nangu, dogal ko, am na lu mu la defal. Guddi, waaw wallaay rawaan, guddi tey gi rek doy na ko jaamu Yàlla. Te bu ñu jógee ci guddi gi balaa teer ngeen xam loolu. Néew na sax may dem ci tànt di yor téere torop torop, waaye daaw bi ma fi ñëw indiwaale woon naa téere, ren maa ngi indiwaale téere. Kii sara alquraan la, kii roxul bayaan la tudd. Di kaamil bi tuuti tuuti, kii boroom liggéey na ko ba 10 xaaj la, xaaj bu ci nekk di ñetti xaaj, muy 30 xaaj. Tey bind bi raw moo mag sama juddu, mag juddu yi ñi ma jur, parce que ay koom-koom daf ci nekk yu jegeñ yoo xam ne soo ko waxee borom xel mu gàtt, Iblis mën na ko liggéey ba du ko gëm, te loo gëmul du la jariñ. Déedéet, balaa ngaa jariñu ci lëf gëm ko. Loo gëmul du la jariñ mukk. Loo gëm lu mu doon nag, Yàlla mën na caa def sa njariñ. Dafa am sëriñ bu baax boo amoon taalibeem.
Taalibe bi sonnal ko trop ci di ko laaj turu Yàlla. Sëriñ bi di ko dikk rek, waa ji def ko dëgër bopp te koo bàyyi rek. Sëriñ bi di jéem na mu ko mën a gàntoo ci maslaha. Waa ji di ko laaj rek tur wi, di ko laaj tur wi, ba sëriñ bi ne ko bés dëgg dëgg kontaan naa ci yow, te li nga may laaj yàgg na, kaay may wax la turu Yàlla wi gën a for ci turu Yàlla wi. Gis nga ëkk gële, ëkk ga mooy garab, mooy garab gu dee. Te ëkk gu wow gële, tur Yàlla yi ma lay jox ci nga koy xamee. Damay bàcc ko rek, bàccul tur wi rek. Bu fekkee ne Yàlla nangul na la, garab gi dina daldi jébbiwaat, tontooraat, meññaat. Waa jaa ngi dem gëm sëriñ bi, gëm ko lool, ba lu mu ko wax rek mu daal ne rek looloo mën a am. Masalan mu ne ko soo demee dee sikkar, fekk li may wax siiwul foofa ci ni mu siiwee fii, am na weneen tur foofa, tur woowa it la ko wax. Soo jullee suba dee la wax pombiteer pataas, pombiteer pataas, pombiteer pataas, pombiteer pataas. Bee ci def 70 suba, di ko def 70 ngoon. Waaja dem ca ëkk ga wéeru jublu penku di wax ñaari xeeti léjum yooyu ma waxoon, pomme de terre pataas, pomme de terre pataas, di xool kurus gi ba amee 70 wàcc. Bu ngoonee mu def ko benn yor yor rek, mu dem ba am 25, garab gi jébbi. Bi muy àggal mu tontuur, bi muy tëj doom yi ñor rot, mu ñëw ne sëriñ bi, fekk sëriñ bi kat daf ko doon, waaw kañ, daf ko doon kayit loo rek, dafa bëggoon rek mu tàggoog moom rek parce que sonnal na ko. Waaw kañ, mu ñëw ne sëriñ bi day tur wa dugg na. Mu ne ko na mu dugge? Mu ne ko kañ dem. Sëriñ bi ñëw fekk garab gaa ngi meññ doo di tuuru. Sëriñ bi ne ah, ndekete man dama ñàkk fayda, ndeke yow turu rëy waa ngi. Dal di këralewe ci ngoon, jël pomme de terre pataas, di fajar gi xar, garab gi ruus, wow koŋ, delluwaat di ëkk. Loo tax mu ñor ca kële? Dafa gëmoon liñ ko wax. Kii di ko sikkar óoroon na ko ne lool du dara, ndette ko ci dal mu bëgg ci jéem a defaru, moo tax munu caa defaru. Loo gëm lu mu doon rek, Yàlla fekk sëriñ ci gëm. Sëriñ yomb na, taalibe jafe. Ginnaaw gi ci sa kër sax soo ko defee sëriñ te doyloo ko, loo ko laaj rek Yàlla defal la ko. Boo gisee diine yi tasaaroo teew bàyyi kenn ku ne sa Yàlla yaa ngi cay defaru. Fa am ndaw su am ndaw su ay kilifaam notoon may ko ku mu bëggul, sañ la bañ, waaye mu di ca sëy di fexe lu yóbbu jëkkër ji àllaaxira, di ko dee benn sëy nag, sëñ bi di ko nax rek ba am bés mu ñëw sonn sëriñ bi, sëriñ bi tànk ci ndaali, sikkarul, bindul, laay laayul, ne ko ndox si daal boo fexe ba mu naan ko, bu soobee Yàlla yonente ba dina génn àddina. Ndoxam neen la ndaw su yóbbu ko di togg reer, def ko ci góor gi, reer ko dee. Waaw, dee daf ko gëm. Ngëm dafa am solo. Sikki sàkka sax soo gisee ñu ne boo sikki sàkka amatoo njàpp, sikki sàkka dafa baaxul. Fokk da ngay gëm yaqinan, imaanan, mu nekk itiqaadan, itiqaad boo xam ne raasiq lay doon.
Am na baa ju baax a baax a baax a baax. Ci ñi topp nabi la, ñu di ko wax taabiin, ñu di ko wax Zaydu ibn Jubayri. Mujjug dundug njool màkk, ñi fi desoon ci saaba yi dañ def ay clan, ñii farak Bani Saybata, ñii farak Bani Ummiyata. Lu jur loolu ci deewug Ousmane la loolu amee. Seydina Ousmane weeru koor lañ ko rey, dinañ ci passé sax. Rey ga dañ ci tuumaal Seydina Aliou karramallahu wajhu, ndax booba dafa mel ni bu Ousmane dégagé, Aliou war a toog. Ñu bokk Ousmane yëpp def face Seydina Ali karramallahu wajhu. Ñu daldi tuumaalante. Fekk yonent bi ku nekk ci ñoom bu muy dund wax na la sa passage ak fi ngay mujj. Mos naa war mbaamam di dem, ñeenti saaba yi wër ko, mu dox ba mu yàgg mu ne: "Aka neexoon, aka neexoon ma xam kan ci yéen ñeenti ñii ci ayam ci la deret ji bari di tuuru ci diggante jullit ak moroom ma, te yërmandeeg bëggu mbokk ko ko yóbbu. Aka neexoon ma xam kan la ci yéen." Sidi Abubakar ne ko: "Mbaa du man?" Mu ne ko: "Sori na la." Omar dogale ko, Sina Omar dogale ko, téye mbaam mi, ne ko: "Mbaam mi kat du fi jóg te waxu la ma ndax man la." Nabi ne ko: "Omar, bàyyi sama mbaam, du yow." Sina Ousmane ñëw ne ko: "Mbaa du man?" Nabi jooy. Naka la ko ne mbaa du man rek, yonent Yàlla Muhammad jooy, Ousmane jooy, mu xam ne mbir mi ci kawam lay tombe. Rasool dem ci Abi Bakrin toog, Omar toog, Ousmane toog. Am doomi bàjjenam bi ñuy wax Mirwan ibn Ekam, mu def ko premier ministre wala secrétaire général boo xam ne moo yor gouvernement bi yépp. Am na dëkk bu ñuy wax Misra, mu nga xaw a demee ni Kaolack ci Sénégal, wala mu demee ni Ndar, wala mu demee ni capital bu mag, gouverneur fay nekk. Mu samp ko fa, mu samp fa ko ñu wax Omar ibn Ash. Omar ibn Ash nag doomu bàjjeni secrétaire bi la, ki nga xam ne moo yor gouvernement bi yépp, ministère d'État bi fës ci Ousmane, ñu di ko wax Mirwan ibn Akam. Baayam ak ndeyam Ousmane bokk ndey ak baay. Moo yor caissier bi, moo yor en tête yi, moo yor giléemi service yi, moo yor yépp. Waa ji la ñu fal nag mbokkam la. Waa ji nag bi mbokkam la, da ciy teg tànkam. Waa ji nekk ak ñoom noonu, nekk ak ñoom noonu, di def njaaxum yoo xam ne su timis passé mooy imaamu ratib bi, mooy buuru jullit, mais ci bistro yi lay fanaan, mandi rek. Benn timis mu yàkkamte jant so, naan ba mandi, waxtu yu jot foog mu julli si. Mu ñëw di julli, indiwaale mandi tim. Juróom benn rakka la julli. Wallaahi, li waral ñu rey Ousmane laa lay wax, li waral ñu tuumaal ci Seydina Aliyu ba yëf yi continue, continue di yàqu, di yàqu, ba ñu am Laylatul Qadri. Laylatul Qadri, gouvernement bi génn na ci waa kër Rasulullah yi, tabi ci Bani Umayyata. Laylatul Qadri, Laylatul Qadri, xam nga ñaata la? 80 at la ak 3 ak 4 weer. Yéen ñi jàng tubaab, bu ngeen demee ngeen calcul 1000 weer, weer wu ne di 30 jours, daf lay jox 80 at ak 3 ak 4 weer. Loolu nit dund na ba tey te dund la ko. Génn guddi gu ko gën nag mooy suñu guddi gi ñu toog tey. Waaw, diiru li Bani Umayyata yor l'islam mu ngi toll ni Laylatul Qadri.
Laylatul Qadri mooy genn wàllu nguuru Suleymaan ak genn wàllu nguuru Buxtu Nasra. Buxtu Nasra moom na 500 weer la yor àddina. Suleymaan yor na ko 500 weer, ñaari 500 weer junney weer la. Seen ñaari nguur googu ak lañ ci def yëpp, génn guddi gi ko gën. Àgg gu ñu foofu nag, mais ñun ci waa ji Omar ibn As, mu julli timis, julli juróom benn ràkk, ñàkk lu muy wax, sëlmal naan leen su doyul ma dolli. Ah, ñuy wax maare de taal, Yàlla nattu ko, mu dal ne caa tiisu sàngara ca palaasu ilimaan ci koo xam ne li bu yàgg bi tey ñu ngi fexe lu la fi jëli. Su ñëwee rek xale bi nëpp nëppal dossier bi. Ah, gars yi nag ne ah, bi yoon nag kat mag ñuy jóg dal def délégation, ñu Modou Gueye, ñoom Doudou Ketta, boole ko demee Youssou Mbargane. Mag ñi ne leen na ngeen dem gisi waa ji nag, gis leen nag, gis leen nag, gis leen nag, gis leen nag président nag yi ëpp na nag, lii fës na. Ñu gisee Seydina Ousmane kon boobu moo fa nekk, ñu gis ko ne ko ah, te ngay kat yebal nañu délégation bu am solo, mu recevoir leen, waxtaan ak ñoom. Ñu nettali ko nag lu xew ca Tëngéej, lu xew ca gouverneur ak la mu defanteeg Tëngéej. Ñoom nag dañ daan jëfante piir, daawuñu ñëblante. Ñu ngi laa yëgal ne li Yàlla yónni woon yónnent bi, mu téye ko ba mu dem, bàyyi ko Omar, Omar di dem ba ci kook yow, mu ngi ci say loxo ak ayibam du doon loo mën a defar ci Yàlla. Na nga seet keneen yebal ko fa. Te kat ñu ngi laa yëgal lu tuuti, ñu nga bëgg a wax nag point bu am doole. Lëf bu ko jaasi daan joxe, bu ñu mujjee di ko ci làmmiñ, warula jafeñ. Kon la waxe yaa ngi fi, xale yu ndaw yaa ngi fi, jàng ba matal, tey kenn faluwu ci, parce que Aliou ñaari doomu mag fi, Asana bu Seynu masoor nañu, am nañu xam-xam, la wax lañu. Ababacar Sadiq taawa ma ngi fi, jàng na. Abdourahmane ibn Talha ngi fi, jàng na. Choisiral kenn ci xale yi ñu remplacer fële balaa musiba am. Kat ñu ngi lay yëgal ne lëf boo xam ne jaase ko daan joxe, bu ñu mujjee ba di ko wax ci làmmiñ, warula jafe ñu defar. Ousmane neen bu ñu julee tak santé de, maanaam def conseil des ministres, daal di defar benn décret, am ku ñu fal ci xale yi. Ñu jullit d'accord ci fal Hasan. Ku jur Asan? Aliyin. Ku yaayam? Fatimatu. Moo ëppoon xam-xam ci àddina, kii war naa mën a toog. Ñu defar décision bi, mu xëy fal gouvernement am fii ci Médina, dëkk bi gunge ko tabale yi ba sori, dénk ko mu dem. Xam nga ne Marwan def secrétaire bi ministère d'état bi, mu daal di bind benn lettre, fab cachet gouvernement bi def ci, signé ko, signé Ousmane, jox ko beneen courrier ne ko nag na nga jiitu gaa yi balaa ñu àgg. Soo demee jox ko ko fa nekk, nekk ñii ñëw ay saay-saay lañu, faux décision la ñu yor, su ñëwee reyal diw, reyal diw, tëj diw ak diw ba dégg sama baat. Grave. Xale yi ne ñu seen deuxième suur la ñu seen gileem guy jaabal bu baax. Ñu ne ah, kii day ñaari yëf lay def, day daw lu mu ragal mbaa muy dagul lu ko ñor. Ndax yëfal xel yoo xam ne kenn dàqul borom, borom dàqul dara, day door a xew. Waaye mag bu masaa di daw day dàq dara wala dara di ko dàq. Waaye léegi bu njëlee maa ngi yëg daf xale yeeg yaa ni ma ne waa ji gis nga ñii di daw dàquñu kenn, kenn dàqu leen. Yàlla toog di daw te dàqu la kenn, kenn dàqu la, musula xew. Giléem gi nag nañ taxaw xaar ko. Mu ne ñu ne ko foo jëm? Mu ne maa ngi jëm Kisra. Ci kan? Ci gouverneur. Gouverneur ngi daal di ko joxoñ am doomi am yi Assane mu ne waaw, man waxuñu ma kii am ne ko si kii mooy gouverneur. Kañ ngi jógee dëkk bi? Mu ne démb laa fi jóge. Ñu ne ko barki démb la fi jóge, kii la ñu fal, mais da nga yor lettre. Mu ne yoruma lettre. Ñu ne ko si da nga yor lettre. Daal di ko siif, xotti mbuus mi, fekk lettre bi. Xale bi arrêté gawar gi, ñu ñiir ko. Waaw, lu ngeen xam ci lii? Lu ngeen xam ci lii? Lu ngeen xam ci lii? Ñu nañ wàññeeku, ñu wàññeeku dellu si Medina. Medina dañ toog rek seen poussière bi ak gawar gi. Waaw, lu xew, lu xew, lu xew? Kii ñu ngi naan boo demee installé na ba war nañoo def passage de service. Ñu dellu si waat, mag ñi daje, ñoom seen Ali dal daje, Talatu dal di daje, ñoom Subayru daje, laaj lu xew. Ñu jox leen lettre bi, ñu niir ko, ñu niir ko, gis ci nag cachet gouvernement bi ak signature Ousmane. Non, ça gileem gi xale bi war gileemi service la, SO la, parce que waaw, parce que seen yëpp dañ ko wutal mandarga te buy tuuma nañ ciy génn. Cachet bi sa bos la, signature bi sa bos la, gileem gi gileemi service la. Bu fekk Ousmane ne ko lii na mu la mën a dalee añ leen mi ku toll ni yow, gor yu toll ni ñun dajeeg yow, nga def décision ba ñu d'accord ci, ngay taal lu safara wu toy ni di rey lu ñii, loolu na mën a amee? Ñu liir ko ne wallahi al azim binduma ko, cachet bi suma bos la, signature bi suma bos la, gileem gi gileemi service la, waaye billaay binduma ko, billaay binduma ko. Luñ ci man ci amirul moom ne ak Ousmane ni mu jube, ñu ne ko donc ki ko bind yoon rey na ko, jox na ko ñu rey ko. Mu ne mënuma ko joxe. Bokk gi ñoom mënuma ko joxe. Ñu ne ko ah, foog nga joxe ko kat, waxuñu ci yow dara, waaye moom mi def jëf ji di tuur la bakkanub jullit bu dara dalul ci rambaaj, yoon daf ko rey, foog nga joxe ko. Ousmane du ko joxe. Ñu daal di def, ñu daal di cercle kër Ousmane. Am na ko fekk si naa bi ak yooyu dañ ko tuumaal parce que moo war a falu bu Ousmane dee. Gis nga histoire bi ni mu passé. Fekk nañ fa, fekk nañu Aliou ne ko attention de, bu ngeen watul gàcce dal leen de. Li ma gis ñuy manifester ci kër Ousmane, bu ngeen watul dañ ko def, parce que waa dëkk ba ñu waroon a relever waa ji dañu yëg histoire bi descendre si ci dëkk bi, ci capital bi, indiwaale seen meer nag. Maanaam Ousmane daf ñu bëgg ñuux mbokkam te du yoon, ñu duñu nangu loolu, di manifester nag ci kër gi. Aliou ne ana Asan? Mu ne maa ngi bàyyi. Ana Ousseynou? Maa ngi bàyyi. Ana Abdourahman Ibnu Talata? Maa ngi bàyyi. Ana Abdullah Ibnu Subayri? Maa ngi bàyyi. Mooy leen fab leen seen jaasi dem kër Ousmane. Soxla wuñu Ousmane, Mirwaan lañu soxla. Bu leen kenn rombal laaj laal Ousmane. Ñu tëj Ousmane 14 fan. Jabaram rootiwul, demuñu marché, togguñu, mu ne ci biir safa ji rek, ci këram rek ñu wër ko. Am na jabaree Rasulullah bu nëbboon ndox ne daf koy yóbbu waa kër Ousmane, ndax dégg na ne ay fan gi Ousmane naanul, waa këram naanul. Mais bi mu ñëwee ci bunt bi, li muy doon doon jabar Rasulullah, gars yi dañ ko bousculer ba mu detteeru, mu rocc gamba bi toj ko. Bi yëpp ñu mettee ba metti, Ousmane yéeg na ci miiram supp dëkk bi. Mais man a xanaa Aliou nekkul ci dëkk bi, Talaata nekku fi, Subayru nekku fi, man maa gasoon biiru ruuma ba nabi ne man xafa biiru raxma fa walool janna. Maa gas teen bi ñuy naan, may mar maa sama njaboot. Mais bi ñu expliqué ba sol foofu, dañ ko sànni xeer, tuil tuil ba mu cëppeeluwaat ci biir kër. Biiru ruuma intel moo da daan def buy bëgg a xeexi ci barab, yebal ko seeti place ba. Bu dee gannuuf, ñu war ay giléem, ndax tànk yi ci kaw lay tegu ba ñu yóbbu fas. Bu dee fu kekk ñu yóbbuy fas, fu dee fu ñàkk garab ñu yóbbuy tànt. Maanaam daal foog ñu seet ba xam liggéey bi lu mu laaj. Kooku la ñuy wax arraidu la ko arab tuddee, arraidu laa yukzibu ahla. Nee nañu kooku di seeti di ñëw warula fen, parce que bu fenee sànki nit ñi.
Bu demee fekk réew ma amul ndox, mu ñëw ne ndox ma du jeex, bu arme bi demee ñëpp des ci àll bi. Moo tax arab ne dëgg dëgg fen moom ki ñu yebal mu yëri pour xeex waru cee bokk. Raidu la yuksibu ala bi ñu bëgg a attaqué di Ruum, daf fa yónnee am ku ñëw ne ko réew ma day dëgg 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 am nañu gàncax, am nañu mala, waaye nag ñàkk na ndox de. Ku fay xeex daal boo toppatoowul ndox dana metti, te root fii lu nu mën a doy ak foofa day sori. Ne bi def réunir gaa yi daje, mu ne maa ngi taxaw di garantie képp ku ma gasal teen bu ñuy wax ruuma teen. Mu ne ko nag benn teen fa bu màgget lu war a mat 80 at gi amul ndox. Ne bi ne ku volontaire gas ko gàddu naa la àjjana. Ousmane daldi fa matériel am, ko bari alal la woon, fay ay ouvrier jëm Ruuma pour gasi ko. Bi mu laata àgg, benn ñeefar bu bari giléem jaar fa, xamam àll ba, gis teen ba amul ndox, mu gas teen ba ba teen bi gën, te ne bi def na koo gas rek gàddu naa la àjjana. Ousmane ne deret fekk ndox mi du jeex. Waaw, mu wàññeeku ñëw ne nabi man de dem naa ba waaye teen ba fekk naa ndox maa ngay xalxali, te ki ko gar yéefar la. Ne bi ne ko an niyatu ablaqu min al amali, an niyatu yéenil julit ablaqu moo gën a jote ci Yàlla min al amali ci jëfi yéefar. Julit bu yéene gas teen bi pour na bi naan ceeg saaba yi, moom la Yàlla gën a gis ci ko gas teen bi pour wëgg ci say giléem. Teen booba nag la leen di fàttali, yéen a ngi naan ma toog fii tey di mar, te maa gas woon teenu ruuma, te du ko nabi la waxee ñëpp a ngi fi woon. Sànni koy xeer mu dugg ci biir kër gi. Bi ñu yebalee Asan ak doomi Talatu ak doomi Subayru ak Xuseynu, waa dëkk bi xamuñu leen, waa Misra xamuñu xale yi, ñu sànni leen xeer xaañ Asan fi, te ñoom dañ ñëwoon pour défendre. Deret ji tuuru nag, am benn waay bu muus bu ko xam ne leen hey, def ngeen musiba, xam ngeen si tëb Rasulullahi. Bu nit ñi ne yëgee loolu tey li ngeen doon dox du faju te di ngeen alaku yéen ñëpp. Ñu daal di forcé nag nare miir bi, fekk Ousmane ngi toog cëp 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 cëp. Ousmane ne maa ngi dénk ku ma ilif ku mu doon, bul moytu bul fayu. Ñu ko fekk mu ngi jàng alxuraan sur saaru ñox Baqara, mu ngi toll fa sayakfikumullaahu, ñu fëgg ko jaasi ji dog te xar bopp bi dara ji tiis. Ba léegi boo demee Medina te bare xaalis te xam fa, soo nee xalaatee dinañ la woon kaamil ba mu nga fa ba tey, fa der ji taxoon fa ba tey. Ramlatu jabaram a ngi toog ci wetam Ruwayda. Naka la ko waa ji dóor jaasi rek, Ousmane nërmeelu ci kaamil bi ak sikkinam bu jekk boobu, mu xàcciwaat loo su ne nii loxo yi, mu dog loxo yi ndaw si ak baaraam bi. Boo gisee téere yi ne bëgguñu koy nettali li doxoon ci saaba ya, wajaba lim sàkku ama sajara baynahum, kenn waru la nettali passage ci saaba yi ak yàqu-yàqu bi xew ginnaaw Rasulullah. Gis nga Ousmane bi mu tolloo foofu te deegul, Asan mi ñu fali woon, mi ñu bëggoon a fal, Aliou jur ko, moo jëkk dugg, mais ñeneen ñi dafa fab tànkam teg ko ci bopp góor gi, ko alors looloo Omar jariñ tey kële kan ngeen bëgg a folli ji, looloo Omar jariñ tey. Ousmane teen xàmmee ko, daal di ree ne ko doom teggi sa tànk, yaa ngi tedd dil bopp ba sa bàyyi ormaaloon bi lay bu ma demee àllaaxira wax Aliou lii du ko nangu. Bi gos bi tekkee tànkam nag dafa joxe si nit ñi nañ ko jekk daal di génn dem. Tey nañ ko fa 3 jours kenn mënu ko suul. Guddi la ñaari gars yi volontaire pour suuli ko. Ku ñu gis rek na kii Aliou far, ku ñu gis rek ñu bàyyi Ummiyata. Xeex bi di dem rek di dem ba Yasiid ak Maawiyatu jaar fii, ñu poson lu kii Rey lu kii, ñuy dem di dem nag ba kii tax may waxtaan ñëw. Kii ñu di ko wax Sayyid ibn Muzayyib. Ñu jiñoon ko nag parce que booba jamono yi boroom xam-xam yi rawoon ci àddina booba, dàq jaamu Yàlla yépp, dañu amoon orma ci Sidna Ali ngir Rasulullah. Nabi taxawal na ko, ñépp taxaw. Mu ne Yàlla seedeel nag sama rakk ji dama ko bëgg, maa ngi lay ñaan nga bëgg ko te bëgg ku ko bëgg. Allahumma waali man walaahu wa addi man adaahu. Ali sama rakk la, bëgg naa ko Yàlla, Yàlla nag ma ko bëggal te bëgg ku ko bëgg, ku ko noonu Yàlla nga ko noonu. Nabi mos naa wax loolu ci mbooloo, benn waaye bu pànk jóg na ko: ah, yaa ngi bëgg a ëppal nag kat, bàyyi loo nga nu xërëm yi ñu bàyyi ko, nga laaj ñu asaka ñu nangu koo joxe, nga xeexloo noonu xeexu yow yëpp doyu la, nga téye si përëgu rakk gi bëgg ko teg ci suñu kaw tey. Waaw, loolu yaa ko wax wala Yàlla ko wax? Min indika aw min indi rabbik? Nabi ne teg ko mu yàgg mu sigg ne ko: bal min indi rabbi. Yàlla ko wax. Wàccuwaayam boobu ci Rasulullah, nabi daan wax ay waxam, moo tax ñu bari ci réservé, waaye ñu tuumaal leen. Xam nga gouvernement dafa bari doole, mën naa xëy rek tuumaal la loolu dul génn, kenn sax doo ko xalaat. Ñuy rëbb nag képp kuy aalim foo mën a ne ñu indi la rey la. Hasan Basri ci lañ ko rey. Hasan Basri ak Saïd ibn Jubayr bi la may nettali léegi, ñoo marché jamono, ñoo xawoon a tolloo àlluwa, mais téere yaa ngi laaj laaj bu sew, dinañ ci ñëw léegi. Ñu commencé nag di reng diw dey mu nga Bamako moo fa dàq jàng, mais presque Aliou la fa nekkal. Diw dey nga Tamba, kilifa la fa, waaye presque Aliou la fa nekkal. Fu ñu ñemee rek télégramme dem ci gouvernement ba, ñu daal di yebal ay agent ñu jàpp ko mu descendre ci capitale bi, ñu rey la. Fekk ay jullit ak jullit la. Sayd ibn Jubayr bi nag nekkoon sufiyank, nit koo xam ne amul jabar, amul kër, day dëkkee or fanaanee julli. Demoon na ba këll rek la yoroon, waaye këll bi bu ko dijee lu mu soxla mu ñëw ci. Bu soxlaa meew bu koy dij rek meew mi fees del, bu soxlaa ndoxu galaas bu koy dij rek mu fees del, bu soxlaa ginaar gu ñu rôti bu koy teg rek muy fees del. Waaye dëkkatul ak kenn. Mu ne ci àll bi, nee na ci àll bi bu mujjee ragal nit ni bàyyi may ragale nit ne la mujjee ragal nit. Bi ñu rëbb gaay di leen rey ba mu des ci ñu di ko seet. Omar ibn Khattab bi benn gendarme, chef gendarme, ñu dégg nañ ne waajaa nga Tamba ci gouverneur de Tamba, président bind lettre jox ko ordre du jour, mu àndandoog 13 gendarme descendre. Bañ demee dal, ñu ne daal xëy na nga ci ñu xaw a kooba ku fa dem daal, ndax parce que nit yi àll la te foofu bari nay rab. Tegtal leen ñu àndandoo dem fa. Bi ñu agsee ci diggi àll bi, am na déeg bu ndaw bu fi ne bu mu daan sangoo. Waaye nag benn soo ëmmatoon ci wetam, mu di benn église boo xam ne benn labbe fa installé di jaamu Yàlla. Ñu jàll dafa naan, gendarme yi jàll dafa naan, laaj ko ne ko dafa am daal ku ñuy seet. Nit ku digg doomu la nag, ku ami tuñ, tuñ yi dafa rëy, kawar gi dafa dijj, bët yi dafa xonq. Dégg nañ ne daal àll bi soriwu fi. Mu ree na leen daal déeg bii daal dinaay gis bu ma taxee sama taax ñaare ku fi naan te duma gis mu ànd ak kenn, tëru leen ko fi. Gaa yi dem tëru ko fi, Saïd mar une heure mu mar, fob kële bi taaj naan ba noppi toog bëgg a sangu. Naka la jub déeg bi, xet ak nit xasaw ko, mu def ni bàyyi muy def booba taawasa. Waaw. Jërëjëf waay rawxaan, rawxaan yaa Say rafaqaaw, yal neen Yàlla fay. Taawasa qabla al-wahyi, taawasa xaane boo gisee nit da nga koy ragal ni golo di ragal nit mbàttil la. Kooku mooy taawasa. Daloon na nag Rasulullah, moom la Alaaji Maalik di tagg naan taawasa njaaxàllu na. Nit kooku nag dootuñu ko tudde nit, dañ koy wax njaaxàllu. Bokkul ak taannasa. Taannasa mooy golo gu miin nit ñi ba dëkk ak nit ñi, mooy bàyyi ma boo xam ne léegi yor na jikkoy nit, dafay wuteeg nit koo xam ne léegi jikkoy bàyyi ma la yor. Taannasa ak taawasa. Taawasa mooy nit ku yor jikkoy njaaxal la, ni dal Saïd bii may waxtaane. Taannasa moo di golo goo fore ca àll ba indi ko ci kër gi, yeew ko, di ko jox añ ak reer ba mu miin ak xale yi, dootu leen daw, di foog muus yi, di foog xar yi ci biir kër gi. Du noonu. Waaye nag ñaare njaa àll mu ñu dugal ci biir kër dina am noflaay ak teraanga, waaye sañ-sañam day dal di bëgg a néew. Waa ji mënoon gan ba am goloom, mën këram ba yeew ko ci këram, utal ko kaas, di ko yekkal ceeb bu baax, di ko jox cereeg sombi, golo di ko sang nag. Golo gën a fu teet rëy rëy, rafet, set wecc. Ba am bés benn golo gu àlla yooyo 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 yooy di ñu dàq ko, mu juux nag ci golo googule, gis ko taaram, ne ko: "Waa jële yow këriñ bi yow." Mu ne ko: "Man de fii ma ne dara du manqué, ndox fi la may fekk, repas yi suba ak ngoon fi la nuy fekk, dañ may sang di ma wat, gis nga sax sama ndesiti ndekkee ngi." Golo gi daal di kaññee, waaye nag golo gi dawal ba tam gis ci ndiggali ceen. Mu ne ko: "Waaw, lii la." Mu ne ko: "Ah, kii moom lañ ma téye kii." Mu ne ko: "Ah, ba munu laa tëb dal ci janj, gestu seen beneen janj nga tëb dal ca, melal ti kuy yëg ci garab, lonka say tànk daanu bajantu dem." Mu ne ko: "Ah, déedéet nag, wax dëgg Yàlla, ceen gi de ma ko téye." Mu ne ko: "Kon nag jëlal sa teraanga, maa ngay dellu ñaay ba man di tëb di dal dal moom moo gën a intéressé." Waaw, la liberté, waaw kañ, waaw, mais teraanga bi dañ daf ci bokkul nag, liberté bokk ci. Dafa am lu ñuy wax wuxub, rab la wu ne ci àll bi te ñu di ko lekk. Yàlla dogal mu ànd ak ndoomam su ndaw juux ci capital, fekk fa moroomam mu ñu jàpp di ko teral subaak ngoon, lekk ak naan ak tëdd. Doom ji ne ko: "Yaay, kii de moo ñu gañe, mënu ñoo def ni moom." Mu ne ko: "Doom, déet, nañ dellu ci àll ba for ci ñax mi moo gën kat. Kii de bés bi muy xaar fii, bu la fi fekkee nga xam ne li ñu nekk gën de." Bañ toogee ba xemem ko, Yàlla te mu jaar fa ak doom ja dajanteeg muy bés biñ ko soxla, yeew buum yi, mu xararari ba tàyyi, ñu yeew fat dawal paak bi ci put mi tiis, mu wéqu. Doom ji tiit nag daw, ne ko: "Laay la yaay, gis naaw nañ ko def yaay." Dal di ne def leef ni gémmiñ gi, seetal ma sama bëy yi, mbaa dara takku ci liñ ko daan servi, mbaa dara takku ci lii ñu def ba liñ ko def, mbaa sama ciiñ mi dara takku ci liñ ko doon jox yaay. Waaye Saïd dafa mujjee njaa àllu, dafa njaa àllu ba ragal nit. Taawasa qabla al wahyi, taawasa qaanita rabbihi. Li tax na bi mujjee fañ nit ñi dem ci àll yi ba yeb ak bàyyi ma yeeg mala yi, qaanita rabbihi, ngir jaamu Yàlla rek. Wala mu yël iihi, mosu ko yitteel anil illahi, ba tax mu fàtte Yàlla su xoolu benn soxlas àddina. Loolu dal Saïd. Saïd ñëw na ci diig bi, gendarme yaa ngi koy tëkku ëkku, nit xasaw ko, mu daw ba mu yàgg mu dellu si, engagé ko yoon boppam. Bi mu sumee ko rek, gars yi ne ko torop. Mu ne lu xew? Ñu ne ko président la woo. Mu daal, xam nga lu mu jëkk wax?
Président ma oo ñu ne waaw, mu ne fa izaa jaa ajaluhaa laa yastaaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun. Ndax waaye datu nit bu xasee ñëw foog borom de xam na liñ koy doyee. Booba moroomam naan sa ngaam yëpp rey nañ leen. Bisimilaay, fab as mbuusam boole ko këllam yor. Tuuti la ñu dox ak si kër labbe, jant so. Àll ba nag dafa bari lubwa. Lubwa mooy gaynde gu jigéen. Ñu ne ko comme jant so na, nañ la ñaan labbe bi mu abal nu perong bi ñu fanaan fi, parce que fii ko fi fanaan ci suuf gaynde lekk la. Mooy leen man du ma dugg ci kër goo xam ne borom dafa weddi Moustapha, weddi Yàlla. Ñu ne ko ba na nuy def te yow lañ doon wut? Mu ne lu ngeen neex def de, waaye du ma dugg ci kaw de. Gars yi amuñu droit rey ko, foog ñu yëg ko président. Président jëm jële bëgg a gis benn waay bu saan ne tant pis pour moom, bàyyi leen ko, day dee rek. Su ko gayndee lekkee mu dee benn yoon, ñu bàyyi ko yëg ci ko. Labbe bi nag dafa fanaane jaamu boromam, fanaane jaamu, fanaane jaamu. Gis na ba guddi gi xaajee, genn gaynde gu jigéen ñëw foon Saïd, wër ko, foonaat ko, wër ko, foonaat ko, sujjóot mel ni ku ko nuyu, dand ko def nii loxo mel ni ku koy garde. Tuuti gaynde gu góor gi ñëw wër ko, foon ko, dem ca bopp ba, def nii loxo mel ni ku koy garde. Labbe baa ngeen di gis gaynde yaak waaja, gaynde yaak Saïd, ba fajar di bëgg a xar, gaynde gu ne sujjóot mel ni ku tàggoo, daal ne Yàlla teg ko ci ko fi. Bi gaa yi laata yeew nag, labbe bi jëkkale ne yeew wàcc fekki waa ji, ne ko yaay kat? Mu ne ko may Zaid. Mu ne ko ku la jur? Mu ne ko Jubayru. Ci ban diine nga ne? Mu ne ko diine Muhammad. Mu ne ko gis naa sa jëfante biig ak gaynde yi, won ma ni ñuy dugg ci diine ji, ma dugg ci. Dal di tuub ci waa ji. Gaa yi yeewooguñu, sant mi yeewoogul. Labbe bi tuub na ba nekk taalibe waa ji, yéegaat. Gaa yi yeewu, jiital ko, ànd ak moom. Bi ñuy agsi ci capital bi, jant sona, kenn du yéeg chef d'état guddi. Mu ñaan leen den dama bëggoon ngeen may ma fanaane ci sawi ay Malick bi, mu subaa ñu daje palais. Ñenn ñi ne ñàkk fay daal rawul, du wut nit ba gannaaw ba ma ko gis ko ba indi ko ci capital bi muy raw, kii bu ngeen ko bàyyee mu daw. Muy leen du ma daw de, wala leen ma fi ngeen ne rek, ba ma ñëwee yaay si leen. Ñenn ñi ne kii daal gëm Yàlla gi ñu fekk ci moom du daw mukk. Ñu bàyyi ko mu fanaan ci jàkk ji, fanaanee julli. Bi 7 heures di jib la ñëw ci néeg gaa yi ne leen nii: saahibakum jaa wa rabbul kaaba. Seen prisonnier bee leen di yee, yéen a ngay biddanti, jóg leen, waxtu wi jot na. Gaa yi daal di ko song, joxe message. Président yëg ni jàpp nañu waa ji, indi nañ ko, ñu formé urgent benn conseil des ministres, dégg ko. Mu taxaw nag, jaasi yaa ngi ko wër, statue yaa ngi ko wër. Bi chef di génn, ñu dóor hymne, na ngeen ko waxe, hymne national bi, ñëpp taxaw. Mu ngi ne sëmma rek taxaw. Mu àggal nekk yow na nga tudd? Mu ne ko Soodu. Soodu nag ci arab mooy firi texe. Mu ne ko na sa baay tudd? Mu ne ko Jubayru. Jubayru mooy firi jàng lu damm. Man sama tur daal mooy texe, sama papa ngi tudd jàng lu damm. Hajjaaj ibnu Yusufa kat boobu mooy chef bi, doomi bàjjeni Merwaan la, mais comme touché nañu waa ji rek ne Ali la faral, mu daal di ko ne waaw, sa baay tuddul noonu, ah yow tuddul noonu, da ngaa fen ci wali wu day noonu. Yow yaay saqiyun, mooy firi texaa bi. Sa baay Kasiir, anta saqiyun ibnu Kasiir. Ole kon Zohdun ibnu Jubayru, anta saqiyun ibnu Kasiir. Yaay yaa tudd texaa dik, sa baay tudd lu juboon ba noppi damm damm. Ole kon jang damm, sa baay damm la tudd, tuddul jang. Yow tudd la texe, texaa di nga tudd. Mu ree ne ko suma baay la gën a xam sama tur te moomu tudde noonu. Mu ne ko bari nga gémmiñ, yaag sa baay dinaa leen remplacer seen àddina naaran tàll sa. Mu ne ko su ma wóoroon na loolu yaa ko yor, yow lay def buur, kon yow lay jaamu. Gis nga fanfare bii ak woloor wii, su fekkee da nga ko garder pour xettali ci ku sonn wala dimbali ci jullit, xëy na moo am njariñ. Waaye bu fekkee kat mataawul ayaatu dunya bi rek tax nga garder ko, Boo ñëwee ñu tugg ko, boo jógee ñu bàyyi ko. Maa ngi laa yëgal ne bés penca nga tiit yoo xam ne dina tax jigéen ju ëmboon ci nguddi ngoon wasin, dina tax koo gis defe ne dafa màndi te màndiwul. Bés penca nga tiit yoo xam ne da nga gis nit ñi tasalu kullu murdi'at amma arda'at wa tad'u kullu shaatin amlaha wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara. Yii bu fekkee àddina rek la yem, amul njëriñ. Tiiti bés penc dina fàttaloo ku ne loo musa am, dina tax jigéen juy door a ëmb wasin, dina tax góor tàggoog sago. Ma ne ko benn question rek laa lay laaj: Aliou ak Ousmane, ku gën? Mu ne ko ki ci Yàlla gën a gërëm. Mu ne ko ci Yàlla gën a gërëm. Mu ne ko ci ëpp yiw. Mu ne ko ki ëpp yiw. Mu ne ko ki xam seen carnet ko xam. Mu ne ko justement, Aliou nga safara wala mu nga àjjana? Ousmane, Ali safara la jëm wala àjjana la jëm? Mu ne ko su ma demoon àjjana ba gis ñi fa nekk ak seen tur, dem safara gis ñi fa nekk ak seen tur te ànd ak sago, dinaa xam fu ñu fi jëm. Sa doom yaa ngi ko wër di ak jaas yi mu ngi taxaw. Mu ne ko taamul gan reyin nga taamu? Mu ne ko duma taamu benn, waaye wóor na ma ne reyin woo ma rey, Yàlla dinaa la rey 70 reyin. Mu ne nañ dem, nañ dem ak moom ca terrain ba. Naka la ne wëlbit ba tolloog cadre buntu kër gi xaqataay moom Saïd. Gars yi nag gisu taxaw. Am na kat 40 at reewul, waa jooju am na 40 at mu ñu reewul. Ñu ne ah, ñu ne jaaxle nañu, waa ji musula ree te ree na tey. Mu ne retourné leen. Ñu indi ko, mu ne ko waaw, yow dégg na am nga 40 at reewu la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dañ ma bind ci suuf, safara di ma xaar te xam naa ci muccam déet. Mu ne ko nun dañuy ree te ci suuf la ñu bind. Mu ne ko xol yi yemul.
Dëgg la waay.
Ñu jiite ko ba ci buntu kër ga, mu ne allahumma laa taxlak, allahumma laa tusallithu ahadan baadi yaxtulu. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci sa kàttan gu réy gi, daraje Rasulullah, Yàlla naa doon dernier li ko waa ji di rey. Ajaat kat rey na 100 000 nit te jullit lañu ñoom ñëpp, te buuru jullit la woon. Xam nga gars yi, na ma Yàlla baal, dañ doon doxale rek lu leen neex. Waa jooju defoon lëf loolu, borom timis jooju, ci secrétaire ci jaraafam la. Mos naa def benn article ne ginnaaw 10 heures kuñ jàpp rek nañ la rey, kuñ jàpp nañ la fanaan ci kaso, bu subaa ñu indi. Gars yi roon da jàpp ñetti gars yi. Bari set mooy xanaa yéen da ngeen may fonto, du gisu leen journal bi, déggu leen yéene bi. Lu tax après 10 heures ngeen di dox? Kenn ki ne ko man dama am benn salle carte boo xam ne ci laa daan carte ak samay moroom, ñu am rendez-vous toujours 10 heures, ma tardé nag doon dem sa gars yi jàpp ma. Mu ne gendarme yi xanaa da ngeen dof, kii di gor am xaritam wala rek ñoom di dem ngeen di ko kii, bu leen jàpp ko mel ni allez. Kenn ki yow foo doon dem? Mu ne ko benn coro bu ma am, amoon habitude rek di fa fanaan, amoon yitte nag doon ko toppatoo ba tardé, ci laa doon dem, gars yi jàppam. Mooy leen yéen doomi toskare dofe xaraam yi, xamu leen ko ngeen war a jàpp, kii doon dem di doxaani ngeen di ko jàpp. Allez dama seen waa ji dem. Mu ne troisième bi yow loo doon def? Mu ne ko sama yaay dafa amul ku lul man, ma daan ko taxanal, sedd bi métti, mu di ko jaaroo, matt mi jeex biig, ma xalaat ne balaa guddi gay jeex liw bi dina ko gaañ, gaa yi jàpp.